سان إلهي بالمناجات وأبدا أنا يدي أناتي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أنا يدي أناتي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi am mbégte di leen dalal ci seen biir émission Darul Xasanaat, ci kaddu gi seen mbokkum taalibe ndongal ndongi Abdoulahi Diop, ci xarala gi ba ngeen mën cee jot mën koo dégg di Serigne Modou Mbaye Thiam. Ñoo ngi koy nuyu te di ko ziyaar. Ñoo ngi leen di ziyaare, di leen balu àq te di leen baal àq, tey saraxu ci yéen ñaan suñu boroom nangul ñu liggéey bi. Kon ñu del si rek ci tomb yi nga xamante ni moom la fi suñu sang bu tedd ba, suñu sëriñ, suñu yaakaar Cheikhul Xaddim daan jàngale, muy tomb yi nga xam daana ko tomb di ci jàngal ñi nga xamante ni ñoom la jamonoonteel. Kon tomb bi ñuy dal tey mooy benn bi nga xamante ni nee na jullit war naa làmboo juróom-ñeent yi. Nee na jullit bu làmboo juróom-ñeent yi dana mucc ci àdduna, dana mucc ci àllaaxira. Kon sunu sang Cheikhul Xadim nee na jullit day ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalul Yàlla, bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu nuy defe lu bon, lu mu xamul bu mu ko wax, lu mu mënul bu mu ko def, lu mu moomul màndu ca. Loolu de ay waxama radiyallahu taala anhu. Nee na juróom-ñeent yooyu ku leen sàmmonteeg ñoom, ku sàmmonteeg ñoom da nga mucc ci àdduna, da nga mucc ci alaxira. Kon nag boobu tomb moom yaatu na yaatu goo xam ne jàpp naa ni simili ni am ci ñu pàccal ko Daarul Xasanaat dina ci néew lool ngir ñu mën ko cee jeexal. Kon nag li may kii rek mooy ñu xaaj ko ñetti xaaj. Benn bi tey ñu jëfandikoo ko, bi ci des bu ëllëgee ak jàmm, ba ci des incha allah bu ginnaaw ëllëgee. Kon nag ñu jël tomb bi nga xam ni nee na jullit day ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalul Yàlla. Lu ci jiitu kon muy ragal Yàlla. Buñ ko tënkee ci baatub alxuraan bi muy mu taqoona, kon du jàpp ni rek suñ boroom dafa nekk ci benn barab ba nga dégg ko fa di daw. Barab yépp a ngi nekk ci suñ boroom, waaye na ngay ragale Yàlla mooy wattandiku lépp lu bon tey jëfe lépp lu baax. Ndax koo fi dégg ñu ne la ku baax rek defut lu dul digle yi yaa ayyuhal lazina amanu yi, lim ci man lépp mu ko def, mu di ko def, li ñuy tere lépp mu di ko daw. Li ñuy digle moom da ngay def la nga ca man, li ñu tere nga ba lépp. Te ni ngay jaamoo Yàlla ragal ko weesuwul tënku ci diine, te diine ñetti xaaj la. Bi ci jiitu mooy imaan di ngëm, bi ca tege mooy islam di jébbuli gi, maanaam jëfe te bàyyi tere, bi ci des mooy ixsaan, rafetal jëf ya. Te dégg nga ni lay waxe ni ngay gëme mooy maanaam tudd baati seede yi, fas ko ci sa xol, Yàlla benn buur la, kenn la, Muhammad rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam moom ab yonent la te moo mujj ci yonent yi. Gëm nga mooy lan? Mooy gëm ni Yàlla kenn la, dëggal ni ku am la, aji jiitu la, moo fi masane, aji des la, moo fi des, du faatu, aji dund la, soxlaalul kenn dara, kenn la it, amul ndey, amul baay, amul doom, maanaam jurul, kenn juru ko, lam yelit wala mu yulat.
Gëm dogal bi, gëm bis penc, gëm siraat, gëm àjjana, gëm sawara, gëm ni suñ boroom mi aji kuy gis la ca nam yelloo ci moom, gëm ni boroom kàllaama la, maanaam kuy wax la ca nam yelloo ci moom, gëm ni aji dégg la, dina dégg lépp ca nam yelloo ci moom, gëm ni bind na ay malayka ñuy ñum sellal, ñum teral, ñum teddal, ñoo xamante ni duñu lekk, duñu naan, duñu dëkke lu dul sàbbal suñ boroom. Gëm ni yónni na ay yonent, te ki ci mujj muy sallallahu taala alayhi wa sallam. Gëm ni yonent yooyu itam am na ñoo ci xamante ne ni yónnee na leen ay téere, te ñett yi ci gën a siiw muy injil ak Tawreet ak alquranul karim. Gëm dogal bi, lu am Yàllaa ko dogal, te ñépp a ko soxlaal, moom soxlaalul kenn dara, tëlewut dara, mënal na boppam lépp, am na namm, am na bëgg, ndax moo tax mu bind. Bu loolu wéyee, lislaam ñëw. Lislaam juróomi ponk la. Boo xasee wax, xasee fas ci sa xol baati seede yi, maam ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika allahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulu, nga wax ko ci saw làmmiñ, jëfe ko ci say cër. Ba ca jiitu mooy julli, ba ca tege mooy natt asaka bu ko sa alal mate, ba ca des mooy woor weeru koor, ba ca des mooy aj Màkka benn yoon ci sa dund boo ko mënee. La ca des mooy ixsaan, di rafetal. Nan ngay rafetale sa jëf yooyu bam sell, ba ngistal du ci dugg, ak rëy du ci dugg, yàq jëf du ci dugg. Buñ delloo ci hadiis, ñi ngi naan an tahbudullaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yarak. Maanaam ngay jaamu Yàlla mel ni yaa ngi koy gis, wala boo yëggut ci maqaamam man koy gisit, yow jàppal ne mi ngi lay gis, ndax amaloon nga ko ab gis, kon mi ngi lay gis. Te loolu buñ ci bàyyee xel dana tax lépp lu ñuy jëf ngir suñ boroom ñu sellal ko, lépp lu ñuy jëf lenteeg suñuy moroom ñu bàyyi ci xel, bàyyi ci xel suñu boroom. Ndax misaal mi ma ci mën a joxe mooy waxtu julli jot, fa mu la fekk rek ak na nga toogee rek nga daal di jóg daal di julli. Te am na lu ko jiitu, jëlale naa ni jàppoo, waaye mbub mi nga sol rek boo doon génn doo ko sol. Ndax da nga gis koo xam ni dana génn jëm ci barab yi àdduna yi rek, maanaam bu jëmoon tey jii ci marché ba, ci jaba ja rek, mbaa mu jëmoon ci poste bi léegi rek, da nga gis mu daal di soppeeku, wala mu doon seetib xaritam dana soppeeku sol leneen wala lam gën a fonk ci gaalam. Te boo tax buñ dee taxawal julli, seet mbub mu woyof rek, ab seulement mbaa loo xam ne lu yegsi ci womi la rek, boo waxee nga ni fii la yam, daal di julli. Loolu du rafet ci lu jëm ci suñ boroom, ndax boo dee julli yaa ngi wax ak suñu boroom. Boo bëggee suñu boroom wax ak yow da ngay jàng Alxuraan, waaye boo bëggee wax ak suñu boroom yow da ngay julli. Ndax dégg nga sallallahu alayhi wa sallam nee na julli mooy jaamu Yàlla gi gën a mag, mi ngi naan as-salaatu azamal ibadat. Kon am na ñoo xam ni li ñuy wax aqimu salaat, maanaam taxawal julli. Taxawal julli mooy lan? Mooy doo xaar rek sax waxtu yi jot maam mu dab la, déedéet, da ngay dem jàpp lu yàgg toog di ko séntu, maanaam di gàttandu waxtu yi. Loolu bokk na ci jëf yu rëy yi, bokk na ci liñ gën a namm. Te sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bi fi mu gën a jege suñ boroom mooy fi mu jëlee jëwam këpp ko ci suuf, maanaam si jot bi foofu yi nee na ci ngay gën a jege suñ boroom. Kon nag nañ rafetal niñ ko, ni nga xamante dina ni leen koy defee. Yeneen yëpp it nag noonu la mel, ndax bu dee woor du ni xiif bi rek ak maro yi ci nga war a def sa kem talaay kattan, waaye sa cër yiñ la dénkit dañoo war a woor. Ndax di nga gis koo xam ne wax dëgg daneen dama woor weer wi, fekk moom ay bëtam wari na bu yàgg, ndax ma nga cay xool lu araam. Danga gis ku woor weer wi ni woor na, fekk ay noppam wari nañ bu yàgg yàgg, ndax mi ngi déglu loo xamante ni bokkutut la nga xamante ni lu diine la wala lu jëm ci suñ borom. Kon it koor geet noonu yi lañ ci war a jàppe, Xam ni suñu boroom ngi jàkkaarloog ñun di ñu gis, sellal ko, jëf ko ngir moom. Natt asaka jeet noonu la demee, ndax da nga gis kuy natt asaka, maanaam jëlale naa néeg gam koy néegi génne di ko joxe sax, te moom du alalam, waaye fu mu jaar ma ngay wane ni dama koy yóbbu di ko joxe ji asaka, ba romb sax ñu ko waroon a jox, dox ay kilomètres yu bari ngir nit ñi jàpp ni ma ngay joxe ji asaka, kii kat ku baax la. Loolu yi ngistal la te Yàlla du ko bëgg. Kon na ngay ragale Yàlla mooy fexe ba lépp loo xamante ni lu baax la, lu dëppoog diine, nga nekk ca, bañ caa xeeb dara, loo ci fekk jël ko. Lépp luñ la lu suñ boroom tere la, lu diine tere la, nga daw ko, maanaam mucc ca, bañ caa laal dara. Nga xool ba tey ci aj goo xam ni dañ ne la woon yow benn yoon ci sa dund boo ko mënee, yow nga jug sellalu tooku di dem ay yooni yooni yoon, te yaa ngi dënd ak sa moroom jullit moo xam ni ndeysaan bu añee du reer. Yow jaabante bi ngay jaabante ngir ñu wutal lépp lim rek, dem na nangami yoon mag wala tur wi, loolu kon sellal dootu ci dugg. Ndax man am na sama benn wëlëre woo xam ni ñoo nekk ndoon bi ñu gënee doon tun tànk, ndeysaan moom suñ borom baaxee ko mu dem Arabie Saoudite di fa liggéey. Xëy na booy ba mi ngi toll ci 30 at wala 28 at. Suñ borom baaxee ko nag aj gi fekk ko fa mu aj, moo ki moroom. Nee na ñu taxaw rek, genn góor seen leen, xam ne ay sénégalais lañ. Nee na mu ñëw nii leen: Waaw waaw, sama doom, yéen fi mu toll aj ngeen?" Nee na ñu ne ko waaw. Mun leen: "Yéen de, bu ngeen delloo Sénégal wala Alaaji daanu." Nga seetlu jooju wax kooku, kon maanaam ma ngi cay séntu ni Alaaji moom puukare la. Xam nga loolu sellatut. Te bari na ci ñoo xam ni tollu buñ ajee, buñ dikkee ca aéroport ba, fa la aj ga yem, ndax fa la ñuy tàmbale, góor ak jigéen tàmbalee def loolu nasaraan si wax di accolade, muy lu yéeme. Jëlele naa loolu, buñ dikkee ci kër yi lañuy daal di def mooy tàmbaleeg noos, maanaam di feetal dem gi ñëw gi, ndax wax dëgg jóge ci sallallahu alayhi wasallam sax jar na feet, waaye kem nam yelloo rek. Waaye jël alal ju baree bare yàq ko ci ngan gi, wut say liste, diw jox na ma nangam, jox na ma nangam, te bu mbir mi jàllee nga desee bor. Sëñ bi, loolu Yàlla digaluñu ko, loolu taxut ñu naan ak aj, loolu rafetaloo ko, kenn diglewul loolu. Loolu kon moom itam jar naa bàyyi xel te seet niñ koy defee, ndax sëñ Fàllu day radiyallahu anhu moom waxoon na ni aj benn yoon lañ la wax ci sa dund, kon nag jarul di baraj barajee di yaakaar ni dem beeg ñëw bi nuroo naag dem mu njëkk ba. Kon yàq gi tam nañ ko bàyyi te xam ni suñ boroom dafa tere yàq, te ba mu ko teree ba noppi sax da caa teg bañ ko koy def. Loolu yi kon ngir nga dugg ci ragal Yàlla dina tax nga sàmmonte ceeg sart yi nga xamante ni wax nañ ko ci, nga sàmmonteeg moom ba wax dëgg ngistal du ci dugg, yàq ji du ci dugg, ndax lu ci yomb la. Ba ca des mooy na ngay ragal Yàlla ba tey dana ca bokk muñ, ndax asabru misul imaani, maanaam ngëm muñ mooy fondement. Te jaamu Yàlla bu nekk dina am ay nattu, ndax suñ boroom da nga gis mu ni ndax nit ñi dañoo jàpp ni dañoo gëm rek tax duma leen nattu. Bu ko defee kon da nga bàyyi xel ni lii dal sa kaw mooy ay jafe-jafe, wala nit ñi ñëw léeg-léeg di la bundu xataatal, jàppal ni nattu la yuy jóge ci suñ boroom ngir seet sa ngëm gi nga wax ni wax nga ko, muy lay defal ay épreuve ba xam lii nga wax dëgg la ci yow wala déet. Ndax mi ngi naan: "Asibu naasu an yatruku an yaqulu amanna wa hum la yuftanoon." Ndax nit ñi dañoo jàpp ne dañoo naan ma dama gëm rek tax ma bàyyi leen noonu ñu doxal seen mbir te duma leen nattu ba xam lii ñu wax dëgg la wala déet. Maanaam ay épreuve suñ boroom dana ko faral di teg doomu aadama bi ngir seet ba xam ngëmam gi dana ci. Kon nag nattu yi nga xamante ni dana jóge ci suñ boroom, donte sax léeg-léeg da koy jaaral ci mbindeef mu ñëw teg ko sa kaw, waaye bul jàpp ni nit ki rek moo ma bu nu xataata moo ma defal lii. Jàppal ni lii kat ci suñ boroom la jóge ngir xëy na teggil ma samay bàkkaar wala yëkkatil ma samay maqaama.
Ndax Sëriñ Tuubaa ci boppam mi ngi jàngale naan la alayka bi sabri wa bil adabi in taxsidil kasfa anil ijab. Bu dee bëgg nga kum, maanaam bu dee bëgg nga kiiraay li dox sa diggante kumpe yi daal, suñ borom dindil la ko, teggil la ko, muril la ko, na ngay muñ ci lépp loo ci li ngay jaamu Yàlla, ak muñ ci wattandiku ab tere, te lépp nga boole ci ay teggin. Loolu yi boo ko saxalee, nee na kumpa yi dinañ, kiiraay yi dox sa digg yu lënt yi dina muree ko ba nga jàkkaarloog dëgg gi, am secret yu baree baree bari. Kon muñ am na solo ci jaamu Yàlla. Ba ca des mooy nee na na nga ragal ku ragal Yàlla. Waaw, ndax ku ragal Yàlla, Yàllaa ngi ci moom. Ab jàmbur la buy wéetal Yàlla, buy liggéey ngir Yàlla, kooku tooñ ko daanaka day jublu ci tooñ xaritub Yàlla. Ndax Yàlla nee na sama wàlli wi képp ku leen di tooñ man nga déclarer guerre. Guerre ak suñu borom nag yaakaar naa ni sa ngànnaay moom loo ko naw naw it, maanaam sa loraange rek nga fay jële. Kon mi ngi ñuy jàngal wattandiku ku ragale, maanaam ab jaamu Yàlla, ab jàmbur da ngay wattandiku ci moom. Te it bul gis nit ki muy jaamoo Yàlla rek, wax dëgg Yàlla nga xeeb ko la muy def, wala nga génne wuññi awraam, maanaam ay ñaawteefam dem weer ko, wala nga xamal ko dara rek dikk taxaw. Loolu yi mi ngi ñu koy wattandikuloo. Kon loolu nañ moytandiku ku ragal Yàlla. Ba tey mi ngi ñuy jàngal kon diggante suñu diggante ak suñu moroomu jullit, ndax ki ragal Yàlla moom ab jullit la. Te it jullit bi moom dañ naan la jullit mooy mbokkam. Innamal mu'minuna ixwa faslim bayna axawaykum, rafetantal suñuy diggante. Te jullit ak moroom ja dafa mel ni yow jëmm ji nga taxaw jàkkaarloog sab seetu. Da nga xool boo dee génn ni ngay jàkkaarloog seetu bi, ni ngay defaroo, te yow da ngay jàpp ni toilette bi ngay toilette, parce que ki ci biir ngay toilette, yow ki ngay defar fi mu toll, ki ngay jartu, maanaam di peñe bopp bi, te ci biir ngay jàpp di ko peñe, nga jàpp ni rek bu boppam bi peñewoo rek yow sa bopp baax na, nga daal di génn. Bu dee yaa ngi sol mbubb mi di ko xëccaatit, xëcca biir seetu ba ngay xëccal mbubbam, ngir jàpp ni boo am mbubbam jotee rek wala mbubbam set na, boo génnee sa mbubbu set. Te it li la ci jox misaal ba tey mooy fi mu toll, boo yëkkati woon sa loxoom ndeyjoor, moom ki ci biir seetu bi loxob càmmoñam la yëkkati. Boo yëkkati woon sa tànkub càmmoñ, moom ki ci biir seetu bi tànkum ndeyjooram lay yëkkati. Kon yaa ngi defar nit ka ca biir ngir sa jëmm ji baax. Jullit ak moroom ji nag noonu lañ war a mel, maanaam seet li nga xamante ni taq na ci sa moroomum jullit nga fompal ko ko, te xam ne bu setee yow yaa set. Li ngay wax aussi ci moom na doon loo xamante ni buñ ko waxoon ci yow nga bég ca, kontaan ca. Kon bul génn rek génne ay ñaawteefam ngir war nga ko wormaal, te ku wuññi aw maanaam war may jullit, suñ boroom dana wuññi say worma. Dégg nga sallallahu alayhi wasallam nee na kaaba gi li muy tedd tedd tedd, maanaam ñu wodd ko mu dindi ko, ñu woddaat ko mu dindi ko, ñu woddaat ko mu dindi ko, ba muy nangami yoon moo ko gënal wuññi benn yoon war may jullit. Kon nag jullit ak moroom ja lu jara def ndànk la, waaye lu jara rafetal la, lu jara sàmm la, jàppalente te Yàlla rek tax. Bu ci des nee na ñu ragal ku ragalul Yàlla. Waaw, ndax nee na ki ragalul Yàlla seytaane ngi ci biiram. Te kooku yi yaakaar naa ni bis boo jaxasoog moom mbaa tooñ nga tooñ ko, du ni sax dafa ko seen daw, waaye li ngeen seq muy àdduna maslaa leen ca, te bu mu yàq ci sa diine dara. Li ngeen seq donte bu dee da ngeen a jaxasoo ci mbiri àdduna, mbiri liggéey boole leen, yow rafetalal la nga cey def te xam ne liggéey bii ngay def yaa ngi ci jaamu Yàlla, te moom bul dugg ci di ko tooñ wala di ko ñaawal wala di jàpp ne sax xëy na yaa ko gën, ndax gën moom fa Yàlla la ne, te xamoo moom mi ëllëg fu muy mujj. Te it daanañ wax ni nit ki moom tànk ñaari tànkam yi dugalu ko àjjana ba mucc, kon warta ree kenn, warta jàpp ne gën na kenn. Te it tooñ gi nga leen di tooñ, bu dee ñoom jàpp nga ni ñi ngi ci ab safaan itam, bu yomal xiyaameet, bu dee yoroo loo leen faye, wala bu dee ñoom, parce que foofee dara du fa dey, lañ lay la nga leen di faye mooy Ci sa tuyaaba jooji rek la ñuy jël, maara di taali bu dee tuyaaba jëm matewu ko, ñu jël ci seen bon bon yooyu di la ko jox. Te loolu yi yaakaar naa ni pertement mënu ko weesu. Kon nag ñu rafetal suñu digg ak ñoom te xam ni àdduna Yàlla dañu fay boole, te moo sàkk ngëm def ko ci kii, ñàkk koo def ca kee. Kon li nga ci am na nga yow na nga góorgóorlu te sant ko Yàlla, te ki nekk ci safaan rek nga am yéene suñ borom wëlbati ko ba mu dikk ci yoon wu jub, ndax suñ borom moom jub rek la bëgg, te it doomu aadama yi lu ne lay def ci ñoom. Kon nag moytandiku leen, maanaam ñi nga xamante ni dañoo jàpp ni nekkuñu ci yoon. Kon tomb boobu daanaka yaatu gim yaatu tax na ñu ngeen teg seen baaraam rek ci foofu ba ëllëg ak jàmm ñu ñëw yeggale ko dal ci yeneen tomb, maanaam yeneen baat yi nga xamante ni bokk na ci biir tomb bi, ndax tomb bi nee naa leen lu yaatu la. Ndax Cheikhul Khadim mi ngi jàngale ni jullit war naa sàmmonteeg juróom-ñeent yi. Nee na nañu ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalul Yàlla, bàyyi ku bon, bàyyi lu bon, bàyyi fu ñuy defee lu bon, lu mu xamul bu mu ko wax, lu mu mënul bu mu ko def, lu mu moomul mandu ca. Nee na juróom-ñeent yooyu ku ko sàmmonteeg moom da nga mucc ci àdduna, da nga mucc ci alaxira. Ñu jëloon ci ñun ñetti tomb yi ci kaw rek, nga ni maanaam ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla ak ragal ku ragalul Yàlla. Kon nag xam naa ni waxtu yi dañoo dab, ngeen teg seen baaraam ba ëllëg ak jàmm. Xam naa ni ma jikkul leen rek li nga xamante ni jële naa ko ci Oratul Ayni, muy téereb Sëriñ Sooy Mbàkke bi Ibn Xaadimu Rasul. Nee na maanaam soratu Duhaani ku koy faral di jàng guddi, boo yewoo yaag liir buy doog a juddu yéenay yem ci bàkkaar, maanaam say bàkkaar dana néew ni liir buy doog a juddu. Loolu nag am na solo, kon nañ koy faral di jàng guddi, ndax fu waaye yàgg rek bàkkaar yu bari dong la fa yàggal. Kon nag ñoo ngi jégalu bu baax a baax, tey sàkku ci yéen ñaan, di leen jox daj daje maanaam ëllëg ak jàmm incha allah ci seen biir émission Daarul Xasanaat. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.